Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 7 fan ci weeru gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 25 ci weeru octobre ci atum 2020. 7 fan nag bokkul ci limi fatt yi, bis bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te sopp ak jéggale, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bàyyiwuma dara lu leen di jegeel aljanna lu dul ne wax naa leen ko, bàyyiwuma dara lu leen di soril sawara lu dul ne wax naa leen ko. Xadis bi at Tabaraani moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 44 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba yu toftal dara, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.